Mooy suratul layli. Am na ñuy jàng suratun wal layli. Saar la woo xam ne Màkka la wàcci. Yàlla nag dafay portele ci saar wi ne nit ñi li ñuy bëri bëri ñaar rekk lañ. Am na koo xamee ne nii maa ko roof leer, samag leer, ba daal dara safut ko lu dul mbaax. Mbaax lay wax, moom lay dégg, moom lay dox. Mu jël ci échantillon muy Aboubacar Siddiq ak képp ku mel ni moom. Mu ne am na ci nit ñoo xam ne tamit man Yàlla maa dindi sama leer ci ñoom, débranché ko, ba tax na daal mbon rek moo leen saf, ci wax ko, ci jëf ko, ci fas ko, ci jëflante ko. Mu jël ci exemple Umayyatu bnu Xalaf. Kii di Umayyatu bnu Xalaf dafa moomoon Bilaal, muy suñ mbokkam nit ku ñuul, di ko mbugal, di ko dóor. Ni Màkka tàngee, ku fa dem gis doj ya, day jékki-jékki rek xalangal ko ci naaj wu tàng wi, ñii téye tànk ya, ñii téye loxo ya, naaj wi di ko lakk ca gannaaw ga ak biir ba. Mu jël ponkalam xeer teg ko ci dënn bi. Bilaal moom sàlloo di wax rek ahadun ahadun, Yàlla daal kenn la, Yàlla kenn la, ba benn bi Seyduna Muhammad romb ko fa sallallahu alayhi wa sallam, ñi koy mbugal xolam jeex. Mu ne ko ahadun mi ngay woo dana la xettali ci mbugal mii. Su ko defee ci la dem ci Aboubacar Siddiq ne ko nag dama bëggoon daal soo ko mënee nga dem nga jënd nit ku ñuul ki ñuy mbugal fële ci loxol ku bon kale di Umayyatu bnu Xalaf. Aboubacar Siddiq ñëw ci Umayyatu ne ko sa jaam bi ngay mbugal laa bëgg nga jaay ma ko, li nga koy def métti na ma. Am naa jaam boo xam ne nit ku ñuul la comme moom te moo ko ëpp doole fuuf, ñu koy tuddee Nastaas. Ànd ak moom ku ëpp, ku am, ku bëri alal la, mi ngeeg lu mat 10,000 diinaar, mi ngeeg ay jaam yoo xam ne moo leen moom, yu góor ak yu jigéen, ñi nekk ay jéebéer, ñi nekk ay jaam. Fekk moom mooma jaamab Sayyiduna Aboubacar la. Aboubacar ne ko jaam nag lépp lu moom sang baa ko moom, soo tuddee baatu seede bi maanaam ma li nga moom lépp ma bàyyee la ko, soxlawuma ci dara. Mu ne ko duma ko tudd, man gëwuma Yàlla, xërëm yi laa gëm. Aboubacar nag gedd ko, bëggatul ci moom dara, bëggatul ci lim am, lim amee dara. Mu ñëw nag ñëw ci Bilal, kii Umayyatu ne ko kaay ma jox la jaam boobu te nga jox ma Bilal. Ñu ne ci la mujj nangu nag, kenn ku ne jox sa morom. Su ko defee moom mu jox ko Nastaas, moom mu jox ko Bilal, mu goreel ko ci lislaam. Ci la ko nag ne ko kenn dootu la lor, lu la neex defal. Ñenn ngi ne dafa koo jaay, ñu ngi ko jaayee ci somu 20 diinaar. Kon daal ñu ne da koo dugalante ak moom ci beneen jaam, ñii ne da ko koo jaayee tabaarakallaahu ci 20 diinaar. Waaye lu ci mën di am jënd na ko. Mooy juróom-ñaareeli jaam yoo xam ne ni Aboubacar moo leen jënd seen alal. Ba muy jënd ak Bilaal juróom-benn la njëkkoon a jënd. Juróom-benn yooyu Amir ca la bokk, Fuhayratu ca la bokk, Ummu Umaysin ca la bokk, Zahratu ca la bokk. Moom bi mu ko jëndee sax tegul dara, bët ba dafa mel ni lu yàqu. Yéeféer di ko ñaawal, ku faaree ne ko weddi gi mu weddi Laata ko Usaa, seen àq moo ko dal, moo tax tey bët bi yàqu. Yàlla nag baaxalaat bëtam ba muy gis-gis gu leer naññi. Jënd na benn jigéen gu ñuy askane Nëhdiyatu ak doomam bu jigéen, benn jigéen a leen moomoon di leen taxan loo matt ñuy wéetal Yàlla, mu bokk ci Bani Abdi Daar. Juróom benn yëpp Abubakar moo leen jënd ci alalam, jënd Bilaal nag mu complété juróom ñaar ya. Su ko defee kon nag Abubakar melo woo fi dégg muy rafet, Yàlla nga koy askane Abubakar. Fa amma man ata wattaqa wa sadaqa bil husna, ñetti melo la. Kii joxe alalam te fekk Yàlla rek kay tax, bëggul ci ngistal, bëggul ci ndéggtal, koy mooy fa amma man ata. Ba mu koy joxe tamit ku ragal Yàlla la, mooy wattaqa. Ànd ak loolu tamit ñetteel ba wa sadaqa bil husna, ku dëggal baatab laa ilaha illallah la. Kon Abubakar dëggal na la, dëggal na Yàlla amam nga, waaye tamit ragal na ko. Ñetteel ba dana joxe alal, ku tabe la, te bu koy joxe tamit bëggul ci dara, Yàlla rek a tax mu koy def. Moo tax Yàlla ne kooka nag préparé naa ko aljana, aljana la jëm. Waaye melo woo fi dégg muy wu bon, Umayyatu bnu Xalaf moo ko moom. Fa amma man baxila wastaghna wa kadaba bil husna fa sanu yassiruhu lil usra. Kon ñett yooyu baax na, boo koo xam ne dafa nay, du joxe alal, muy safaanab ku tabe. Moom de dafa weddi baatab laa ilaha illallah, dafa doyloo alalam walis payoor ak Yàlla.
Yàlla ne kooku nag préparel naa ko safara, fa la jëm. Kon ñaar ñii la nag, waaye nag bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Na Abubakar mel doon ko def, boo mënta yegg fa mu yegg te nga koy roy ci gëm Yàlla, ci ragal Yàlla, ci joxe sa alal, soo liggéey ak moom yéenay bokk aljana. Ni Umayyatu bnu Xalaf mel ci mbon, soo koy roy donte mënoo yegg ci moom ci mbon, boo liggéey tamit yéenay bokk safara. Kon saar wi yëpp ñaari nit ñi rek, te ñooy nit ñi yëpp, ku baax ak ku bon, ñoom ñaar la Yàllay portale, kenn ku ne mu wane ci benn échantillon, kii di Aboubacar, kii di Umayyatu bnu Xalaf, mu teg ko ci suñ kanam, kenn ku ne seet nag ñaar ñi ko ciy tànn. Moom lay wax si nii. Saar wi mooy sóoratul layli. Soo ko doon jël ci toftaleeg alquran, mi ngi wàcc gannaaw sóoratul a'la, mais ci njàngaleem yonentu bi ne nañ ko dugal fii. Lu tax dafa def ak tanaasub wa shamsi biñ génnee woon. Wa shamsi Yàlla ngi ci doon wax képp ku sellal ba kanam ci gëm Yàlla, sellal ko ci bàkkaar, aljaana nga jëm, ne qad aflaha man zakkaha. Wane ne ku tilimal bakkanam ci bàkkaar safara nga jëm. Wa qad xaaba man dasaha. Saar wii nag di wane mbaax gi tax nit ki bakkanam sell ba mën a dem aljana, ñetti yëf la. Mooy wa amma man ata wattaqa wa sadaqa bil husna. Ñett yi kum ne ci yow rek, su boobaa nag yow qad aflaha man zakkaha am na ci yow. Kon tanaasub booba tax yonent bi ne nañ ko dugal fii. Saar wi 21 aaya la ak benn, 70 baat la ak benn, 300 baat la ak fukk, 310 la ëmb maanaam ci ay xaraf. Kon saar waa ngoog loolu lay wax. Kon ñi dugal nag dawal ci saar wi. Sama borom ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéwalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Wal layli, gëñ naa ci guddi man Yàlla. Ida yaxsha, bu muuree lëndëmam ga ci diggante asamaan ak suuf, lépp lëndëm kurus. Wan nahaari, gëñ naa ci bëccëg bi. Ida tajalla, bu huñee leeram ga ci diggante asamaan ak suuf, lépp leer naññi. Wama xalaqa, gëñ naa ci buur bi nga xam ne moo bind, maa bi maanaam man, maanaam gëñ naa ci buur bi nga xam ne moo bind azzakara, góor gu ñuy tuddee Aadama, wal untha, ak jigéen gu ñuy tuddee Hawa. Bu la neexee nga def ko istigraq, maanaam wa maa xalaqa, bind naa, gëñ naa ci buur bi nga xam ne moo bind azzakara, mbooleem góor ñi, wal untha, ak mbooleem jigéen ñi. Jawaabu xasam ba nag mooy inna sa'yakum, naka seen jëf, la shatta, aji fasantikoo la. Seen jëf dafa wuutee, am na ki ñoo xam ne mbaaxa leen ñor, am na ki ñoo xam ne mbona leen ñor. Ñi mbaax ñor nag, ñetti jikko yi mooy nekk seen jikko. Mooy fa amma man daal, képp koo xam ne ata, joxe na xalalam dëggi dëggi joxe te Yàlla tax, wattaqa, mu ragal Yàlla, wa saddaqa, mu dëggal, bil husna, ci laa ilaha illallah. Kooku mooy Aboubacar. Ku mel ni de, fa sanu yassiruhu, danañu jàppandal ko, lil yusra, ci aljana. Wa amma man baxila, ndaal képp koo xam ne dafa nay ni Umayyatu bnu Xalaf, wastaxnaa, mu doy la xalalam walis payoor ak Yàlla, wa kasaba, mu weddi, bil husna, ci laa ilaha illallah, fa sanu yassiruhu, danañu préparel ko, lil usra, ci safara. Ñu ne ko bu duggee safara muy bàkku ne sama xalal ji nu may duggee safara ak sama mbooloo mi. Yàlla ne wa maa yuxni, du jëriñ, anu walis ko, maaluhu, alalam ja, ida taradda, ndéem deena, ida taradda, ndéem këpp na safara. Inna alayna, war nañu ñun Yàlla, lal huda, biral yoonu njub. Wa inna lana, aji nekk la ñeel ñu, al axiratu, alaxira, wal ula, ak àdduna, ñëpp ñun Yàlla ñoo ko moom. Kon ñaar ya ngoog, Yàlla gëñ na leeral ñaar ñi, kenn ku ne ba nga ci bokk xam nga, ku nay xam nga, ku tabe xam nga, ku ñeme Yàlla xam nga, ku ragal Yàlla xam nga, ku dëggal Yàlla xam nga, ku weddi Yàlla xam nga. Kon mbaax daal ñetti jikko yi moo ëmb mbaax yépp. Ñetti jikko yi ëmb mbaax mooy tabe, mooy gëm Yàlla, mooy ragal Yàlla. Ñett yi kum ne ci yow rek ëmb nga mboolem xeeti mbaax yi. Loo ñàkkoon ci mbaax, ñett yi dañ la ko jox. Waaye xeeti mbon yépp ñett ko ëmb, mooy nay, weddi Yàlla, doyloo sa koom-koom, gis sa bopp. Au lieu que nit ñi gis la, nga bëgg a gis sa bopp. Boo gisee sa bopp, nit ñi dootuñ la gisati. Ñett yi nag moo ëmb mboolem xeeti mbon yi. Moo tax yonent bi ba muy xam nga lim njëkk a wax tabe. Mu ne tabe garab la gu sax ca digg aljana. Ku tabe ku ne bànqaasam yi lëw nañ ci àdduna, jàpp nga ca, doo ko bàyyi, du la bàyyi ba digg aljana. Mu ne nay garab la gu sax ca digg safara, bànqaasam yi lëw nañ ci àdduna. Ku nay jàpp nga ca, du la bàyyi, doo ko bàyyi ba digg safara.
Yonent bi daana wax ne sax xéeféer bu tabe moo gënal Yàlla jullit bu nay. Nay nekkul jikkooy jullit. Waaye tamit ragal Yàlla mooy lépp, ndax jaamu Yàlla gu ñu Yàlla sant rek ñaareel hëdëf ba mooy yéele ci ragal Yàlla mbaa mu xeggale ñu ci. Kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alladina min qablikum, lu tax mu ne laallakum tattaquun. Demeet boo demee ki julli tamit loolu lépp julli lu tax nga sant ñu ko, mu ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari, loolu mooy taqwa rek. Su ko defee tamit bam ne aj lu mu wax wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kon tamit lépp loo gis rek ci xeeti jaamu Yàlla yi hëdëf ba mooy ñi xegg ci ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla mooy lépp. Su ko defee nag ragal Yàlla mënta am te fekk sa pas-pas baaxut. Wa sadaqa bil husna day jiitu. Bu loola jiitoo rek nag ragal Yàlla gi am teguwaay, tabe ga tamit am teguwaay. Waaye wa kadaba bil husna bu xasee am, tabe ga du amati njariñ, ragal Yàlla maanaam tamit dootul amati teguwaay. Kon Abubakar a ngoog ci melo yooyu wax naa la guddi la njëkk a gëñ, dafa niroog bu jant bi soxee ni ñëpp sàngoo kër yi, kër yi sàng néeg yi, nit ñi néeg yi sàngoo borom sàngaay ya, niroog naag buñ walee bufta ba ñëpp dee sàngoo seen biir bàmmeel yi. Loolu la ca Yàllay gëñ. Waaye gëñ na ci bëccëg boo xamee ne nii tamit bëccëg bi bàyyeekoo na, nit ñi sàngeeku ca néeg ya, sàngeeku ca kër ya, yore seen cartable ya ak peñe yi jëm ca marché ya, niroog naag lool bu ñu walee bufta ba ñëpp dekk téye seen téere jëm ca péncam Yàlla ma. Secret boobaa tax Yàllay gëñ ci wal layli ak wan nahaari. Su ko defee nag yonentu bi continué wax ne yéen waa Màkka maa ngi leen di ragalloo safara, safara soo xam ne ma ngay tàkk toujours, safara soo xam ne ka cay dugg mooy kii texe hadi ku mel ni Umayyatu bnu Xalaf. Waaye safara soosa dañ ko soril ku ragal Yàlla ku mel ni Aboubacar, nga xam ne alalam bu koy joxe da koy sellal, ngistal taxut, ndéggital taxut, te bëggul ca genn payoor ku dul Yàlla rek fay ko. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne fa anzartukum, xupp naa leen yéen waa Makka, naaran ci safara, safara soo xam ne talazza maanaam tatalazza, talazza bi maanaam tatalazza dana tàkk. Laa yaslaaha du njaar safara wa mooy du ko tabbi illa al ashqa lu dul ku texe hadi. Kan la? Mu ne allazi mooy ngóor sa nga xam ne kazzaba dafa weddi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa tawalla mu dëddu walis gëm Yàlla te mooy Umayyatu. Wa sayujannabuha def na soril safara woowa al atqa ki ragal Yàlla di Aboubacar, allazi mooy waaju baax ja nga xam ne yuuti dana joxe maalahu alalam, yatazakka mbir moomu dana sellal ko, bëggul ca ngistal, bëggul ca ndéggtal, Yàlla rek a tax mu koy jox. Wa maa li ahadin amul kenn indahu fa moom min ni'matin ci xéewal tujjisaa goog def na fay ko ko. Moom daal ilaa def na ko rek lu dul ibtigaa wajhi rabbi ngir sàkku maanaam payoor ak boromam, ngir ak sàkku jëmmi boromam. Al a'la borom bay aji kawe, al a'la borom bay aji not. Wala sawfa yarda xal si naa gërëm bu dajeeg Yàlla ba mu fay ko payooram. Kon def lu baax nag moom rek moo am solo, ndax jaam bi mu ko duggalanteeg dafa seer, nastaan ni mu toll ci doole, am ko ci alal, lépp nga jël ba max ko ci Bilaal bi nga xam ne amewul dara. Ca la yéeféeri na di wax ne lii defut ko ngir Yàlla, dafa koo def rek ngir mën koo fayeeku, libéré na ko, waaye kii day liggéey nekk ab jaam man koo fay lim fere ci moom yépp. Yàlla ne déedéet, da ngeen a xamut kii li tax mu def ko illa butigaa wajhi rabbihil a'la, da koo def rek ngir sàkku jëmmi Yàlla ja. La daloon kon Seyduna Ali lam ko tàggee la tàggee Aboubacar. Seyduna Ali bam joxee ñam luñ waxoon ñu ne nangam ak nangam, Yàlla ne déedéet, innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuridu minkum jazaan wala shukuran. Aboubacar tamit libéré na Bilal, waaye defut ko lu dul illa butigaa wajhi rabbil a'la. Kon lépp looy def bëgg Yàlla dencal la ko, def ko te Yàlla rek tax. Waaye loo def te fekk Yàlla taxut nga ñàkk sa alal, ñàkk sa ngóora, ñàkk sa kartan. Waaye bu Yàlla taxee rek doo sooy.